الإله ينمو.
Muassasatul quraani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya, internat Ahibaahil Xadimi li nusrati diin al qawim, di daara ju yar ak jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye Wars, boole kook njàngum xam-xamu diine. Dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmmu wi nu jëm, dem soob na Yàlla. Ku ci bëgg a dugal sa doom, mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck, sëñ daara, ci 78 681 93 88, 76 498 48 19. Touba Ndindi, yoonu Nibooji. Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 13 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1448 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru ut ci atum 2026. 13 rafetul, dafa bokk ci lim yu fàtt yi. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu soppaloo ak ngëm, Yàlla na nga ko taaral ci sunuy xol, Yàlla na nga nu bañloo ak kéefar ak kàccoor ak moy, Yàlla na nga nu def nu bokk ci way jub ñi. Allahuma xabib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan waj'alna min arrachidin. Allahuma xabib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan waj'alna min arrachidin. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne: fàttalikul ba Yàlla kóllëranteeg yonente ya, ba mu leen joxee téere ak xam-xamu ràññee. Mu ne su leen ab yonente dikkalee buy dëggal li ngeen yor, na ngeen ko topp te dimbali ko. Mu ne leen moom Yàlla, ndax nangu ngeen loolu te na ngeen jàpp ci loolu sama kóllëre? Ñu ne nangu nanu. Yàlla ne leen seede leen te na nga ànd ak yéene bokk ca way seede ya. Suuratu Ali Imran, aaya 81.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: doy na ci nit ki aw fen muy nettali lépp lu mu dégg. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kafa bil mari kadiba an yuxaddisa bi kulli ma samia. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h40, 5 waxtu yu tegal 40 simili, tisbaar 13h36, 1 waxtu wu tegal 31 simili, tàkkusaan 16h36, 4 waxtu yu tegal 31 simili, timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 25 simili, gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h55, 6 waxtu yu tegal 55 simili, di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Café Touba Ndaanaan di café gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti café: café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.